Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Tali nag jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi ko di jeex xëy duñu xibaar naan ñu élection locale yi jàll na. Am na ay maire yu bees yoo xam ne fal nañ leen ci seeni gox, am na tamit ay maire yoo xam ne falaat nañu leen ci seeni gox. Jamono ji nag, li nga xam ne moom la askan wi di xaar si ñoom, maanaam mooy ay résultats yoo xam ne ay résultats yu wér la, ay projet de développement yoo xam ne yu am njariñ lay doon. Journal bi nee na ngir nag lii am, il faut ñi nga xam ne ay maire yu yees lañ, rawatina ñi nga xam ne faloon nañ leen, maanaam ay boroomi xam-xam daal leen di wër, ay boroomi xam-xam yoo xam ne maanaam dinañu ànd liggéey ngir nag gox bi nga xam ne moom la ñu fare, ngir bañ a tas yaakaaru askan wi nga xam ne moo leen fal. Yéen a kaay gi di Réew mi Quotidien nee na élection locale yi, ñi nga xam ne ñooy waa PDS nee ma waa Wallu Sénégal amul lenn loo xam ne tekki nañ ko ci élection yi. Yéen a kaay gi nee na ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, nërmeelu gi nga xam ne moom la ñu nërmeelu ca diwaanu Gossas doy na waar, ndax diwaanu Gossas juróom benn commune la. Journal bi nee na juróomi commune yëpp Benno Bokk Yaakaar dañu ko daal di ñàkk ba ñàkkaale li nga xam ne mooy département bi. Yéen a kaay gi nee na ci diwaanu Ndakaaru, Yewwi Askan Wi dañoo rajaxe ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, ndax Ndakaaru lu toll ci 19 communes la, ñeenti commune rek la Benno Bokk Yaakaar gagné, li si des lépp Yewwi Askan Wi ñoo ko ngar dajo. Ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, Dakar Plateau, di Gorée, di Grand Dakar, di Cambérène la ñu gagné, waaye nag mbooleem yeneen communes yi nga xam ne des na si lépp, waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko gagné ci Ndakaaru. Yéen a kaay gi di La Soleil nee na Benno Bokk Yaakaar dafa ñàkk fi nga xam ne mooy Diourbel, ci commune bi ak ci département bi. Yéen a kaay gi di Le Quotidien nee na ñàkk gi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar ñàkk ci diwaanu Diourbel, loolee moo doy waar, lu toll si 5000 ci ay voix yoo xam ne rawee nañu ko waa Benno Bokk Yaakaar. Yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Abdoul Mbaye mi nga xam ne ay jamono moo nekkoon premier ministre bu Sénégal, moom nee na kontaan na lool ci ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi, ma ngi leen di jaajëfal ak di leen di félicité. Ba tey ci journal bi, Soham Wardini moom tim daan nay jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ci ndam li nga xam ne daan na koy am. Yéen a kaay gi di Libération xëy dañu xibaar naan ñu waa Yewwi Askan Wi ñoom nag ñoo ngi ñaawlu bu baax a baax, ba pare nag di alerter, ndax nee nañu maanaam ci njobbaxtalu état gi, sommet de l'état, dafa am ñoo xam ne ñoo fa nekk di def ay manœuvre, ay tappale ngir nag andi nag li nga xam ne mooy ak sàcc, ay fraude fi nga xam ne mooy ci diwaanu Rufisque. Waaye nag ñoom nee nañu daal duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Yéen a kaay gi di 24 heures nee na nag défaite bii nga xam ne Benno Bokk Yaakaar amee nañu ko ci élection locale yi, lii nag li muy firndeel mooy nguur goo xam ne nguur guy jeex dina si Faye Sall. Yéen a kaay gi di L'As xëy dañu xibaar naan ñu région de Ziguinchor maanaam 33 communes la, waaye nag 22 communes yëpp Ousmane Sonko moo ko ngar dajo. Journal bi nee na 32 communes yi ak ñaar yi, 22 yëpp waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko gagné. Journal bi nee na Ousmane Sonko nag, bu ñu waxante dëgg, maanaam participer na bu baax a baax a baax ci ndam li nga xam ne Yewwi Askan Wi am nañu ko ci biir réew mi yëpp. Am na nag ay analyse politique yoo xam ne nee nañu woon maanaam Ousmane Sonko carrière politique am daal dina yàqu ci coowul Adji Sarr li, waaye nag contraire bi la ñu gis, maanaam Ousmane Sonko dafa jóge nag gën a am li nga xam ne mooy doole, xale yi nag daal di koy topp, ñenn ñi sax di ko woowee Ousmane mu sell mi. Yéen a kaay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu bu ñu waxante dëgg, Yewwi Askan Wi jamono ji maanaam dëggal nañ seen bopp, ñoom nag wane nañ ne maanaam ñoom ñoo fi nekk. Yéen a kaay gi de La Tribune maanaam nee na nag bu dee am na kenn koo xam ne am na lu ko naqari lool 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 jamono ji ci réew mi, maanaam mooy Macky Sall. Jamono ji Macky Sall kenn kenn mënu koo defa la, dafa am mbetteel, mbetteel mi Macky Sall am ci élection yi maanaam maara day taale. Yéen a kaay gi de Libération xëy dañu xibaar naan ñu nag ca diwaanu Saint-Louis foofee Mansour Faye maanaam moo fa teg tànk Mame Boye Diao. Liste parallèle la demee woon fi nga xam ne mooy commune bu Kolda, daa di gagné Abdoulaye Bibi Baldé bu Benno Bokk Yaakaar. Mame Boye Diao nee na ab salaire am étudiants yu Kolda yi la koy jagleel. Yéen a kaay gi de La Témoin nee na ndam li nga xam ne Yewwi Askan Wi amee nañu ko, loolee nag tax na Khalifa Sall jël na revanche am. Yéen a kaay gi nag ci xalim ak Mamadou Oumar Ndiaye ci La Témoin nee na 2024 Macky Sall nag na jël ay bagaasam, ay kaakeem, dem ndànk. Yéen a kaay gi du L'Observateur nee na ana Macky Sall nag yan plan lay teg ngir nag mën a nooyi waat wala nag jóg nag ci jël bi nga xam ne daat nañ leen koy dóor. Yéen a kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naa ñu nag défaite bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar amee nañu ko ci élection locale yi, am na nag ñenn ñoo xam ne daal li ñu gis daal maanaam mooy arrogance bu doy waar a doy waar boo xam ne moo am ci biir Benno Bokk Yaakaar, ay nit ñoo xam ne maanaam yëg nañ seen bopp ba maara détail yi. Arrogance boobu moo tax nag Sénégal yi jéppi leen, daal leen di dóor dóor yi métte métti ci élection yi. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien nee na Sénégal nag bu ñu waxante dëgg jamono ji nag xayma bi li mu wane rapport yi mooy Sénégal bokk na ci réew yi ëpp corruption, guerre ci àdduna bi. Yéen kaay gi di Dakar Times nee na nag insécurité bi am ci déndu Afrique ak coup d'état yi, est-ce que nag waa Russie est-ce que duñ solution? Yéen kaay gi di Stades Nee na Sénégal gagné na Cap-Vert, qualifié na ci quart de finale yi. Ismaïla Sarr mi feebaroon dina football ci quart de finale yi. Journal bi nee na quart de finale yi nag, Sénégal dina daje ak Guinée équatoriale wala Mali.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Bawol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Bawol info.net, le portail du Baol sur le web.
Bawol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.